Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoo sunu seen bii di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal, di leen ñaanal tawféexi àdduna ak ju àllaaxira, jàmmi àdduna ak ju àllaaxira, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi. Yéen ñi nga xam ne yéenee gan ci chaîne bi, na ngeen abonné tey partage vidéo yi te di ko zem. Nin ko baaxoo def saa su nekk, mbokk yi, xam ngeen ni képp kuy topp Diwane TV ku nekk, bu soobee Yàlla da nga am xam-xam. Xam-xam nag daa yaatu, ku nekk la nga ca xam ngay wax, ku nekk la nga ca am ngay wax. Waaye lu ñu xam incha Allah te ba di ko dugal, duñ ci dugal dara di ko dagg, ndax loola ak war lay doon te ñaanuñu ko Yàlla. Nit ki nga xamante ne bii da nga ko woo ci xam-xam bam di la déglu, jël connexion di ko ñàkk ngir yow di la teewlu, li nga ko sant lépp mu di ko def, kon li nga koy dugalal war naa wér, waroo ko dagg. Boo ko daggee rek war nga ko, te day daa doon riba, ndax connexion la nit ñi di seetaanee vidéo yi ngay def, te connexion boobee xaalis la jar. Kon ni nit ki nangam ak nangam ba mu des tuuti nga dagg loola. Ñaara dinaa gis ñenn seeni seen dañuy wax a wax a wax a wax ba doyal, présenté ab secret, wax a wax ba doyal, naa ni daan ni nag ko soxla nga wooma. War gu méttee ngi noonu, ndax nit ki nga xamante ne bii dafa jënd connexion am, nga def vidéo boo xam dem na 10 minutes, mu toog di la déglu, concentré wu, bàyyi léppam di la déglu, di la déglu, jàpp ni nga wax secret bi, nga wax sa yitte ba pare, wax ni ngay liggéeyee ba pare, daan ne ku ko soxla nga woo ma. Loolu ak wor pire la, ñaaw na lool ci ab jullit ak morom ma. Des fois nag ma gis ko ci yenn chaînes yi, lu ñaaw la, lu ñaaw la. Wax secret bi téewul nga yor secret bi, wàññiwu la dara, xanaa kay dalay yokk, ndax ki nga ko jox mu jëfandikoo ko, bu ko suñ borom defalee tawfiix, sa wiiw yokk, te ñaan gam lay ñaanal dir te xeeb, ndax baraana waa joo xamante ni mën naa dem fu nekk ñàkk fa lu ne, léegi-léegi mu toog mu am secret boo xamante ni bii daj na ci lu nekk, te ña koy defal lan koy defal jëgul, mu jëfandikoo ko, suñ borom defal ko ci tawfiix, kooko dimbali nga ko. Loolu ak ramuk àdduna la, xolam sedd sa suñ borom gërëm na ca ñaanal ñaanam googee Yàlla du ko delloo. Te loolu lañ ciy sóoraale nun, moo tax ba benn secret duñ ko dagg. Waaye nag ak nungu ci suñ borom rek la nekk. Waaye toog wax ni ngay liggéeyee, kon dafay mel ni yow sa intérêt personne rek moo la ñor, sa intérêt rek moo la ñor, waaye intérêt ñi lay seetaan ñoru la. Nit ki toog di la déglu nga wax ba doyal, daan ne ko soxla nga woo ma, loolu ak war dëgg ngi noonu. Lu nag loolu fas ñu koo def, bépp secret ba mu mën a doon duñ ko dagg, xalaatuñ ko dagg, ndax jox leen ko teewul ñu garder ko, ndax buñ ñu defoon noonu duñ am xam-xam, te suñu borom dañu koy yombalal bu baax a baax a baax. Kon nu itam war na leen koy yombalal. Mbokk yi, nin ko baaxoo def saa su nekk, tey ñu dikkal leen secret boo xamante ne bii képp koo xam ne da nga am soxla, xaaja bu mën a doon, kon a xam ne nit ñi seeni aaja bari na te bokkul, ku nekk ak la ko yitteel. Kii ay këyite ko yitteel, kii am embauchement ko yitteel, kii jël soxnaa ko yitteel, kii palaasam doxo ko yitteel, kii feebaru bi na ci yaramam dañ moo ko yitteel, kii tukki moo ko yitteel. Waaye mboolem xaaja bu waay mën a am del liggéey lii may bëgg a wax te di ko si ñaan. Comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, muy am mbir ci lu gaaw, faida bi loolu la, am mbir ci lu gaaw. Bu ngeen ko liiree da ngeen ko gis ci suuf, am mbir ci lu gaaw. Mu doon ñetti baat yooyu ngeen di gis. Kon ñu dikk ci muy zaahootu, zaahootu, waaxootu.
Jaahootu, zaahootu, waaxootu, jaahootu. Ñetti baat yooyu rek la, yi suuf bokku ci. Baat bi suuf mooy leeral loolu. Dafa wax ni am mbir ci lu gaaw, sabaaxan wa masaan. Ñaata yoon nga koy liggéey? 111, 111, 111, 111. Subaak ngoon nga koy liggéey, subaak ngoon, incha allahu rabbi. Di ci ñaan sa soxla, sun borom dana la ko fajal ci lu gaaw a gaaw a gaaw, incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.